FPCW, fédération des présidents groupe WhatsApp, ci xibaar yi ni ngeen ci daan jotee rek. Xam ngeen tey jii la dimanche di 3 fan ci mois de septembre 2023, suba altine 4 fan ci mois de septembre mooy doon màggal Touba gi. Waaye li xew ni ngeen ko yëg rek mooy dëkk bu fees dell, maanaam ndox mi terewul nit ñaa ngi dem ak dikk, waaye nit ñaa ngi gën di fetli seen coloré ak Seexna Seex Ahmadou Khadim mi nga xam ne moo woote bisam bu rëy bilee. Tàngoor nag lañ gis waa Touba ba nii ñu wax ak yéen yëgaatuñ fi beneen taw boo xam ne jàpp na ne mën na fi indiwaat tuuti ay mbir. Waaye nag accident yi nga xam ne moom la ñuy ñaawlu te di ko gis booba ak léegi bokk na ci ñuy topp tey soññ suñu mbokk chauffeur yi, waaye surtout borom moto yi ñuy daw ndànk ngir ñu mën a fegal seen bopp ay yi nga xam ne mooy am ci kaw tali bi. Donc noonu la ñuy jote benn xibaar ci ngoon fële ca village bu Ndindi, département bu Bambey. Benn borom moto moo fa daje ko sareet, borom moto ba ca sensé la ñàkk bakkanam. Xam ngeen ne sareet yi loolu ñuy wax borom kaar yi nga xam ne ñoom lañu takkee mbaam mi wala fas yi, lu ci ëpp koo dajee ñoom fu mu la dal daf lay daal di wàccee ca sensé. Loolu mooy la cay xew. Keneen ki mooy photo boobu ñu indi léegi muy Abdou Loum, ñu gën ko xam ci Loum transport fële ca Mali. Ñu xamoon ko lool nag, mboolem ñu dëkk Mali xam ko. Bépp événement bu am fii ci Sénégal muy Porokhane di màggal Touba Kazu Rajab, day am ay oto yoo xam ne daf leen di louer, ñu leen di indi ba ci bërëb yooyu la. Def na ko ay yoon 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 yoon. Ren ji nag li ko ci Yàlla nattoo mooy moom dafa mujj wàcc ab liggéey ci loo xam ne ndeysaan du accident moom la oto bi am, waaye ci information yi ñu njëkk a jot de su ko gën a yaatal mooy oto bi nga xam ne moom la yore woon muy convoi bi, parce que bii moo nekkoon deuxième convoi mu ànd ci ñëw ca boori Diourbel. Oto ba daal di koy jiitu woon, mu langaat ci beneen oto ngir dabu ji booba. Ci loolu lan wax ne ci la daanu jël boobule. Loolu mooy li ko wuy juloo boromam. Mbir mi mi ngi xew tey ji, ñu gën ko xam ci Loum transport. Di ko jaale mboolem Sénégalais yi nekk fële ca Mali, parce que ñëpp a ko xamoon, ñëpp ñëpp a ko xamoon. Di ko jaale aussi ay mbokkam fii ci biir réewum Sénégal, di ñaan suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana. Bépp événement yuy am fii Sénégal day taxaw mbokk taalibe yi ba nu ñëw fi ak seen i bagage ak yëpp, ñu gën ko xam ci Loum transport. Lii la suñu borom dogal ci ay mbiram. Di ko jaal nag sëñ Ousmane ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi ci Sénégal yi nekk Mali ak ñëpp. Di wax chauffeur yi ñu gën a ànd ak dal, rawatina borom moto yi. Borom moto yi nan ànd ak dal, ànd leen ak dal. Accident yi fi mu toll nii liñ ci jot a noté lu ci bëri moto daf koy waral, te ñi ciy def accident ñi ciy mucc bëriwul. Ànd leen ak dal ba mën a delluwaat seen njaboot ci jàmm ak salaam. FPCW.